Daa leen ko wax di daa yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas nekk ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga, waaye yéen xaas ngeen am.
Ijaadu kulli mumkinin wa tarka ajis liman kafaaka fadlan sirka. Gannaaw ba sëriñ bi waxee ne jëriñ na ma Yàlla mi nga xam ne jomb na ca moom, mooy du ko jublu sol maxa ak lu te muy tële wax. Te waxoon nañ leen ne buñ ne albasar lay safaanam moo di gumba. Yàlla dafa gis lépp, kon nag ñaan Yàlla dafa gumba, loolu mustahil la. Waaye Yàlla waxoon nañ leen ne mooy alkalaam. Kon nag ñi ñëw naan Yàlla albakam la, dafa lu wala dafa tële wax, loolu mustahil la ca moom. Moo tax mu ne jëriñ na ma Yàlla mi nga xam ne jomb na ca moom sol maxa ak lu te muy tële wax. Daa di bàkk Yàlla ne wa niix ma eskay alxaq moom Yàlla moom nga xam ne mooy aji xatt ji. Ñëpp bis dana ñëw mu dajale ñëpp ci mel ni penc àtte leen, amut kii ak kaa, ñëpp dana leen àtte moom borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag mu ngi jàll comme waxtaan yi na 20 melo yi yell ci jëmi suñu borom bi subhanahu wa taala te matee ko sëkk te du manqué ca moom. Indi yeneen 20 yi nga xam ne mooy seenu safaan, nga xam ne dafa dàqu, nafyul abat la, dafa dàqu ci luy sax ba faw, du masa dal Yàlla, ndax su ko daloon rek dañuy wax na Yàlla kon matul, dafa manqué. Léegi kon mu jàll ba tey na ijaadu kulli mumkinin wa tarka ajis liman kafaaka fatlan sirka. Sëriñ bi nee na waxal ne ijaadu kulli mumkinin, amalu bépp mbindéef, wa tarka ak bàyyi ga bañ koo amal, ajis daganal ko ci Yàlla de, doonu loo xam ne da koo war, déedéet, doonu loo xam ne dafa sax ca moom, déedéet, loolu moom ci coobareem rek la. Mu ne ko ajis nanga ko daganalal li man ñeel Yàlla mi nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy wax, waaye yow miy déglu itam ci wax ji ci ngay dugg ci biir maxna bi. Kafaaka fegal na la fatlan ci mbaaxam rek sirka ak bokkaale. Xam nga ne lii moom doonul loo xam ne dafa war Yàlla, Yàlla dara war ko, déedéet. Amal gim am amal mbindeef yi ak ñàkk leen di amal doonul lu ko war, déedéet. Da koo neex ci coobareem rek mu amal ñii, ñàkkal ñii. Da koo neex ci coobareem rek mu jële ñi ci àddam indi ñi ci ak wujudu. Loolu kon da koo neex rek mu def ko, waaye doonul loo xam ne da ko war, ndax Yàlla dara war ko. Kon yii moom maanaam ci coobareem la rek, waaye yee moom bokkut ak ci coobareem. Xam nga melo yee mu liima loolu moom dañoo sax ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala. 20 melo yu njëkk ya yëpp dañoo yàlla ci jëm Yàlla ja. Yeneen 20 melo yu mujj muy seenuk safaan dañoo jomb ci jëm Yàlla ji. Yii nag moom maanaam bokkut ak yële. Amal gi Yàlla amal mbindeef yi loolu ci coobareem rek la. Lu mel ni tey bi mu bindee jaam ñëpp amal leen ba noppi di digal ña ko gëm ne te di ko topp ci li mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp mu di leen dëgal lan aljana. Ak ñi nga xam ne bi mu yónnee yonent bi dañoo mooy yonent bi bañ koo topp, mu yóbbu leen safara. Loolu kon da koo def ci coobareem rek, waaye doonu loo xam ne da koo war wala dañ ko cee forcé mu dog koo def, déedéet. Kon loolu foofu la wutee. Moo tax sëriñ bi ne ijaadu kulli mumkinin, amalu bépp mbindeef, watarka ak bàyyi ga ajis daganal ko ci Yàlla. Loolu moom coobareem rek la, waaye doonul lu ko war, déet, Yàlla dara war ko. Ajis daganalal ko ci Yàlla. Li man ñeel Yàlla moo xam ne kafaaka moo la fegal fatlan ci mbaaxam sirka bokkaale. Kon bala dalay wëtandikuloo bala nga dugg ci buntu sirku yii moom doonu yoo xam ne dañoo sax jëm Yàlla ja. Lii ci coobareem rek la, amal gi mu amal mbindeef ak ñàkk leen di amal lépp da koo neex rek, waaye kenn du ko ci forcé.
Waaw, bind gëm bind safara itam ak aljana, loolu da koo neex rek ci coobaram, waaye kenn forcé wul ko ci. Sëriñ bi ne moom Yàlla moom laa rabba, amul benn buur, xayruhu, ku dul moom, waxan si waaxu ak wulis lu dul moom. Yàlla rek moo fi nekk nag. Boo bëgg a dégg jàmm, Sëriñ Tuubaa, Yàlla rek fi nekk. Loo gis rek mën nga cee xool Yàlla. Yàlla nee na ba ci seen bopp sax, ba ngeen ko xoolee gis ma ci. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Ba ci seen bopp, suñu borom bi subhanahu wa taala nee ne su ngeen xoolee ci seen bopp gis ma ci. Ba ci seen gox yi, bu ngeen xoolee gis ko. Sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu laq. Kon kooku rek mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne amul benn buur ku dul moom. Sahidtu anna Allaha wahidun jalil wa anna Ahmadan Abdu rasul. Sëñ Tuubaa nee na seet naa ne Yàlla rek Yàlla, waaye ni ma seede ne Yàlla rek Yàlla, noonu laa seede ne yonent bi ab jaam la bu Yàlla yónni ci mboolem bindeef yépp. Wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasiran. Moo tax mu ne laa rabba, amul benn buur, xayruhu, ku dul Yàlla. Buur bu yeyoo jaamu daal, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor, amul kenn ku dul Yàlla. Waxan si waa wulis lu dul moom. Yàlla rek fi nekk nag. Yàlla képp moo fi nekk. Yàlla moom xën yi aji doylu la loxoo ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa nee na iftaqara, ñàkk na, iftaqara, alagu na, iftaqara, ñàkk na, iftaqara, amul dara. Man koo xam ne xaddaahu, Yàllaa ko noonee. Lan mooy ku Yàlla noonee? Mooy ku jëlul léppam jox Yàlla. Moo tax yonent bi ne bu ngeen bëgg a xam milliard, xam nga ñun fi ne lu ñu jàppee milliardaire mooy jëmm jox dafa am alal rek, am alal ju bëri, ñi ne milliardaire la, ñun loolu lañu jàpp milliard. Yonent bi nee na bu la wóoroon a tey yow dagg mburu yi nga am war koo ndékki te moo la gënal milliards yi jàmbur, yow milliardaire ka, parce que da ngaa doylu. Yonent bi nee na kuy doylu mooy milliardaire. Waaye ñu fi li ñu jàppee milliard mooy koo xam ne dafa am xaalis bu bëri. Te ñu laat nee na bu ngeen di xool, maanaam ki gën a wow xol mooy ki bëgg dajale alali adduna. Nee na kooku mooy ki gën a wow xol. Kon kooku day fàtte Yàlla, xolam Yàlla du ci nekk, du tudd borom bi subhanahu wa taala. Kon nag ñun lu ñu jàppee milliardaire mooy ko xam ne day dajale alal rek, ñu ne moo bëri alal. Waaw, loolu lañu jàppee milliardaire. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki doon milliardaire mooy ko xam ne lu mu am mu doy ko. Dëgg dëgg nee na milliardaire ko. Kon nag ku doyloo wut Yàlla day mel ni ñàkk nga, amoo dara. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ku Yàlla noonee mooy ku doyloo wut Yàlla, kooku ñàkk nga, ñàkk nga, amoo dara. Loo mën a am nag te doyloo Yàlla, ñàkk nga. Waaye loo mën a am lu mu tuut tuut te nga doyloo Yàlla, gëm ne Yàlla moo la ko jox, na la wóor ne ñàkkoo, am nga lépp adduna ak àllaaxira. Moo tax sëñ bi ne xën ni aji doylu laa loxoo ci Yàlla, waaye iftaqara, ñàkk na, man koo xam ne xaddaahu, Yàlla noonee na ko, mooy koo xam ne doylu wut borom subhanahu wa taala. Mu ne rasuluna, sunu ndaw lii, nabiyina, mooy sunu yonent bi, Muhammadun, trop mooy Muhammad, abdun, moom kat jaam la rek, rasulun, di ndaw loo xam ne ixtamaahu maf'ulun bihi la, faxel jàng ne ci kanam, mafool mu jiitu faxel ji la. Mu ne asamadu, Yàlla mi ñëpp jëmalee aju te jublul ajjëm ci kenn. Mu ne sunu ndaw lii nga xam ne mooy sunu ndaw loo xam ne Yàlla da ko yónni ñun ñëpp, doon ku ñu solo, trop mooy Muhammad. Moom du Yàlla, waaye jaam la bu doylu ca boromam. Ndaw la loo xam ne la ko Yàlla yónni yëpp matal na ko, Yàllaa ko tànn, Yàlla mi ñëpp jëmale ay aju moo ko tànn yónni ko ci boole mbindéef. Moo tax ne rasul naa, sunu ndaw lii, nabi naa, mooy sunu yónnentu, Muhammadun, trop mooy Muhammad, habdun, jaam la, waaye rasulun, di ndaw loo xam ne Yàlla moo ko yónni, ixtamaahu, tànn na ko kan asamadu, Yàlla mi ñëpp jëmale ay aju te jublu ajjëm ci kenn. Léegi nag mu indi ñett yoo xam ne maanaam dañoo yell ci yonent yi, dafa sax ci yonent yi, dafa war ci ñoom. Waaye indi yeneen ñett yoo xam ne safaan lañ, yoo xam ne mustahil lañ ci ab yonentu, muy li ñuy wax as-sidqu ak amaana ak tabliix. Moo tax mu ne xamaa hu, moom yonent bi xaar na ko sidqun ak dëggu bi amaana ci ànd ak kullite jusib ñoddees na loxoo ñeel ko, mooy sax na ci moom rek, bi tabliixin ànd ko jotal ga ilinaa jëmee ci ñun ñëpp, mooy ñu ko Yàlla ñun ñëpp xan kasi bin wëlis fen. Nee na am na ñett yoo xam ne dafa yell ci ab yonentu, nga xam ne dafa sax ca moom. Yonent bu ne lépp lu la Yàlla yónni, li ngay njëkk a def mooy dëggu, doo wax lu amul mukk. Waaye amaana li la Yàlla yónni nga bañ cee mooy genn côté, nga xam ne kon yonentu li ko Yàlla yónni rek lay pratique, waaye du mooy Yàlla, du ci yokku dara. Kooku mooy amaana. Ndax bu ngeen di xool amaana, inaa aral naa amaanata ala samawati wal ardi wal jibaala fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha l-insaan innahu kaana zaluuman jahuulan. Suñu borom nee na dañoo gaaraloon amaana. Borom xam-xam yi di ko firee ne mooy salawaatul xamsi, julli juróomi. Nee nañ biñ ko joxee doj yi, yéen ko doj yi, doj yi dañoo gàntu ngir diisaay bi ci nekk, jàq ne duñ ko yenu. Doomu aadama moom, te ka leen jiite mooy sunu maam Aadama, dal nagu koo yenu moom. Moo tax Yàlla teg si ne innahu kaana zaluuman jahuulan. Doomu aadama ko tooñaakoon la, riiraakoon la, ndax biñ jëlee amaana gaaral ko doj yi, ndax attan nañ ko? Ñoom dañoo gànt ne att nañ ko. Doomu aadama moom jël ko. Dégg nga? Moo tax kon yónnente bu ne lay njëkk ci moom mooy siqun, mu doon ku dëggu. Waaye nag dëggu mooy Dëgg mooy du wax lenn lu amut. Amaana gi mooy maanaam du mosa mooy Yàlla. Li ko Yàlla yónni du ci mooy dara. Waaw, waaye itam la ko Yàlla yónni lépp da koy jotal tabliix. Mooy la ko te du ci wàññi dara bu noppi te du ci yokku dara. Lañ ko yónni rek. Moo tax bu ngeen jàngee ci Alquran ba mu jeex, wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin ngay jàng. Dara warul la yow yónnent bi lu dul ak jotal bu biir. Yow daal boo jotee rek jeex na. Moo tax ma ne yónnent bi xam maa hu xaar na ko sidqun ak dëggu bi amaanatin ànd ko amaana te muy kóllite. Waaw, jusim ñot des na loxo ñel ko mooy sax na ci moom rek. Bi tabliixin ànd ko jotal ga ilinaa jëmee ci ñun ñañ ko yónni ñëpp xan kasi bin wëlis fen. Fen mooy di wax lu amul. Sidqun lay safaanam mooy kasib. Dëggu lay safaanam mooy fen. Mooy koo xam ne day wane ne daa dëggu te fen rek. Maanaam wane gu may feeñal ne ku dëggu la ci kaw ak ci biir yëpp booy xool ak fen la. Loolu nag moom dafa jomb ci ab yonentu. Yonentu kon la ca njëkk mooy sidqun ak amaana ak tabliix. Day dëggu ba noppi am amaana am tabliix. Mooy day jotal te du mooy Yàlla mukk, waaye nag doon koo xam ne du wax lu loo xam ne doonu dëgg. Lu muy wax lépp dëgg lay nekk. Xan kasi walis fen. Kon sidqun ak amaana ak tabliix mooy ñett yooyu. Léegi nag seen safaan mooy kasib ak xiyaana ak katma. Moo tax ma ne yuqur dana womat man ka nga xam ne xiyaanatan ak wuruj wa katma ak nëbbu dëgg xarama xaraamal na ko xidmati sama liggéey bii li xaawi ñeel aji laq ji katma ak tëj. Mooy kii tëj yonent yi. Nee na yonent bi nga xam ne dafa xaraamal ci sama liggéey bi comme ni nga xamee ne noonu la xaraamee ci ab yonentu muy ak wuruj. Muy wuruj mooy dem di def mooy Yàlla ak yu nu mel. Wala tabliix giñ ko yónni mu jotal mbindeef yépp am lam cee nëbbu. Bu jotalee lii ba noppi am lam cee nëbbu. Waaw, am lam cee nëbbu déedéet. Yonentu lépp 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 luñ ko yónni rek da ko war a yulli. Fas daf bi maa tuumuru jàggeen ko wa a'rid ani musrikina. Na nga yulli liñ la digal, waaye ba noppi nag na nga dudd yéeféet ñi bokkalekat Yàlla. Mu ne nag yonent bi nga xam ne moo xaraamal sama liggéey bi, maanaam li nga xam ne mooy ak wuruj ak nëbbu dëgg. Kon moom it lépp loo xam ne waroon na ko jotal moom Sëñ Tuubaa jotal na ko, jotal na ko. Def naa ne moom bind na ñu gis, wax ñu dégg lépp fa tabaarakallaa, lépp rek def na ko, jëf na itam ñu gis. Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne jumtuwaay la bu ñuy manifesté ne maanaam lii ku ko def ab jullit dana doon eseelam boo xam ne dana ci gaaw a yéeg ba yegg ci borom, feeñal na ko bañ mën cee jaar. Moo tax yuqudu dana womat man ka nga xam ne xiyaanatan ak wuruj wakkan ma ak nëbbu dëgg xaraamal na ko xidmati ci sama liggéey bi. Liggéey bi ma koy liggéeyal daal maanaam ci la may womatee di ma xëcc di ma jëmee ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax man yuqudu dana womat man ka nga xam ne mu jublu ci yonent bi xiyaanatan ak wuruj wakkan ma ak nëbbu dëgg xaraamal na ko xidmati sama liggéey bii. Kookoy kan? Mu ne li xaawin mooy aji laq ji kan ma ak tëj, mooy ci tëj mboolem yonent yi. Nee na kooku nag jamono ju nekk daf may wommat di ma xëcc di jëmee ci borom bi subhanahu wa taala, te moo xaraamal sama liggéey bi. Du ma wuruj mooy wax loo xam ne doonu dëgg, wala mooy Yàlla, wala li nga xam ne war naa koo jotal ci ñëpp fa tabarakallahu, loolu ma am lenn lu mu ci nëbb, lépp danaa ko yulli bam leer ñëpp. Ñi ne kooku kan? Mu ne Muhammadun turam mooy Muhammad, turam mooy Muhammad. Basaru man mooy mbégum képp koo xam ne loxoo ñee na ko alxidam ak liggéey. Karus lii mooy mbégum itam ni ki yonent yi. Muqaddaman mbir mu doon ku ñu jiital nag moom yonent bi. Sëñ Tuubaa wax wax yu neex ne ku nekkal yow yonent bi waay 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 saa xidam di borom ak jiitu. Sëñ Tuubaa nee ne kooku mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant léppam. Muhammad moomee mooy mbégteem képp koo xam ne day liggéey, muy wéetal Yàlla rek la ci jublu. Koo xam ne day wéetal Yàlla, maanaam koo xam ne bi yonent bi wootee lim woote wuyu nga ko di liggéey di wéetal suñu borom subhanahu wa taala, lépp lu diini ji nangu nga di ko def di liggéey. Nee na kooku yonent bi mooy sa mbég. Kooku yonent bi da koy béggee, day bég ci moom, ndax loolu ci lañ ko yónnoon ci nit ñi. Kon nag booyee nit ñi di ko fekk ci loolu, moom yonent bi da ciy bég. Waaye yonent yi ko fi jiitoon sax, yonent bi mooy seen mbégte. Moo tax daan na wax ne man maay mbégte mi Iisaa, waaye man maay ñaan ak sama maam Ibrahima. Ndax Iisaa moo déclaré woon nitam ñin yaa bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Waaye itam gis nga Ibrahima rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Loolu lépp kon daan na ko wax. Mu ne kon mooy mbégam képp kuy liggéey, mooy bi yonent bi wootee ña ko wuyu si daal ñoo ñëpp yonent bi mooy seen mbég. Waaye yonent yu fi jiitoon sax mooy seen mbég. Waaye nag moo ko xam ne Yàllaa ko jiital, waaye sa jiituwaay ba fa Yàlla jiitoo la ko jiital, xaddamta bi taqaddimin al ya rasuluna. Sëñ Tuubaa nag comme Yàlla la jiital kay nga doon mbégum ñëpp, ñi gëm ak ñëpp, yonent yi ak ñëpp, tabaarakallaa, yonent bi kon sa jiitu moom amul sikk saak. Kon nag fa tabaarakallaa nekkal di borom ak jiitu. Moo tax man Muhammadun turam mooy Muhammad, basaru man mooy mbégum képp koo xam ne loxo ñeel na ko alxidam ak liggéey, karus luy mooy mbégum ni ko yonent yi, muqaddaman mbir moom doon ku ñu jiital ca Te bu yàgg lañ ko jiital nag. Kon nag ku nekkal sàq dem di borom ak jiite yonente bi nekkal ci kanam rek. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, amaay si wan walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun, jàmm, alal mursalin, Yàlla nekk ca mboolem ñu yónni ña. Walhamdu, melo sax dàkk tarafet, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, moom muy nga xam ne mooy borom bi defi. Mbokk yi, kon xasida gàngoog giñ leen doon toppal, insha Allahu, daa mel ni sax 20 bayit la. Li gën a yéeme mooy booy xool 20 melo yell ci jëmi suñu borom yi, maanaam 20 la. 20 melo mooy yi yell ci jëmi suñu borom bi, waaye nag safaanu 20 melo yooyu mooy dañoo mustahil lañ, maanaam dañoo jomb ci jëmi suñu borom bi. Moom nu far jël jëmmi bayit yi nuñ toll, maanaam mu composé ko nii jëmmi 20 melo yell ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala toll, nga xam ne ñoo tolloo. Jëmmi xasida gi 20 bayit la, waaye jëmmi melo suñu borom yi fa tabaarakallaahu 20 melo la ñi nga xam ne dañoo yell ci moom. Ni ki noonu itam seenu safaan yi nga xam ne al mustahil lañ, na ko doon 20 lañ. Mu jël moom it xasida gi tëgg ko muy 20 bayit. Kon day mel ni xasida gi boo ko mokkalee, di ko pratiquer, di seetantal li ci Sëñ Tuubaa di wax, amee nga ñeme ngaa war ne amee nga tawxiid gu wér a wér, te ñeme ngaa seedal sa bopp ne am nga tawxiid goo xam ne gu wér a wér la. Mbokk yi, kon kii noonu àndal seen xasida gi di nga xam ne mooy Barakatul Lasil Wujudu wal Xidam, jeex na ci jàmm. Yàlla na ko sama borom bi subhaanahu wa taala nangul nu ko, waaye ba noppi nag yëkkatil nu ko, waaye nag ba noppi nag dugal ko sunu balaasu misaan bi ba ëllëg yowmal xiyaam, nga xam ne du ñu ñee kenn. Kon su ko defee, kii doon ànd ak mooy seen ndongol daal Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salaamun ala man itabaha al huda.